Man sa jëkkër lañu wax, waaye waxuñu jaamu sa jëkkër. Waaw. Waaw, man sa jëkkër, jigéen nawle la, bàyyi ko mu man la, wante bu ko bàyyi mu jaamu la. Doxul. Doomu jàmbur joo jël. Ah, bàyyi ko mu man la, waaye bu ko bàyyi mu jaamu la. Jaamu gi doxul, doxul mukk. Am na ñu ko def nag pal. Waaw, am na ñu ko def pal. Sama jabar moo may raxasal sama tànk, ma ni def nga musiba. Waaw, sa tànk yaa ko war a raxasal sa bopp, ndax fa nga dem ba mu tilim yaa ko xam. Moo tax doxul, doxul. Waaye moom bàyyi ko rek mu man la. Nit ku yiw man nit ku yiw yomb na ko. Waaw, waaye nag bu ko àggaloo fenn fii, ndax Yàlla tegu ko ko. Waaw, ndax it loolu aada la, wante du xaqiqa. Aada la, du xaqiqa. Aada la, du xaqiqa. Waaw, te it àq baaxul.
Allah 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 ya Mawlana.
Mbokki Sénégal ak diaspora bi, asalaamaaleykum. Serigne Omar Fall, waaw, Serigne Omar Fall di ku Yàlla baaxal, mu géeju lool ci wàllu asraar ak ñaan, moo xam kurus ba ci wàllu bind, di joxe ay sangat yu yéeme lool. Moom Serigne Omar Fall, yow mi bëgg istixaara, jokkool ak Serigne Omar Fall. Yow mi bëgg cangat ci wàllu ubbeeku ak muslaay ba ci protection, bayri ak cat, ba ci yow mi am faru rab, jigéen bu bëgg borom kër mu jafe ko lool, ba ci góor gi bëgg soxna mu të ko lool, gaaw leen seeti Serigne Omar Fall. Ba ci ki bëgg tukki te am jafe-jafe, ba ci yow mi lijjanti wàllum këyit, kiy wut liggéey mu jafe ko, ba ci yow mi am tawat bu la jaaxal lool, ki am aaju bëgg ku ko ñaanal wala ku la defal xalwa, gaawal jokkoo ak Serigne Omar Fall. Ba ci wàllu gàllaaj, am na ay gàllaaj yu àdduna bi yépp di wër ak ay ndomb yu yéeme lool. Jaaro Serigne Omar Fall doo ko gis feneen. Ak yile garab di dox ci wàllu faiblesse sexuelle, maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy. Moom Serigne Omar Fall di ko Yàlla baaxal, mu géeju lool ci xam-xamu asraar. Gaaw leen jokkoo ak moom, génn ci xat-xat yi ngeen ne ak seeni njàqare. Seeti leen ko gaaw, naatal seen dundu. Téléphone am di 78 566 35 79.